Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Cheikh Seck laa tudd.
Papa Cheikh, da nga doon jaay fii ci marché bi?
Waaw, sama njaboot a fi ne. Ñi fi ne ñëpp maa ñi ci maa leen mag, jëkk leen fii.
Ñaata at yaa ngi fi?
Fii mat na 40 at.
40 at yaa ngi fi di daan sa doole.
Waaw, mais dama mujj génn dem fii ci Rue Lapine wut fi magasin. Waaye lii ku ko gis xam na ne métti na. Liggéey sa alal ci benn bés nga ñàkk ko nii, lu métti la. Mais ñun nag gëm nañu dogalu Yàlla, ndax dogalu Yàlla mooy lu mu teg ci sa kaw rek nga nangu ko. Te fii ay taalibe Sëñ Tuubaa fi ne, lu ñu am Tuubaa lañ ko yóbbu ak ci seen njaboot. Doo fa gis ab agresseur, doo fa gis koy lekk alali jàmbur, doo ko fa gis. Ndax man mii fi nekk day waxuma ne ñëpp ma ko jox, waaye lu fi xew bu ma leen nee xee ñëpp teg fi suuf. Kon loolu ma itam maa ngi leen ciy sant ñoom bawol bawol yi. Du ma ne ñëpp nag, ndax ku ne ñëpp mën naa leen a garanti waxoo dëgg. Waaye am na ci ñoo xam ne yii bala ñoo def dara dina ñëw laaj ma. Te lii ñu leen def, lii Yàlla dogal ci ñoom nangu nañ ko. Xanaa kay liñ ciy mititlu, état bi yaraat élément yi, policiers yi, ndax nit mënta nekk ci naqar wu toll nii, ñu seet nuñ koy réglé, yow nga ñëw di dóore.
Police yi dañoo ñëwoon tey fii di dóore.
Démb bi affaire bi amee, dóor nañ fi nit ba yóbbu ko hôpital.
Ci jaaykat yi.
Waa, ci jaaykat yi. Ca kooku dafa yoral matériel mu tege fee ci trottoir bi, ñu ngi taxaw, mu di ko randale waat, ñu ko tegal, mu ne leen mënumaa teg samay bagage laay bañ mu lakk. Ñu bëma ko doomi kooku, ñu bëma ko, ñu dóor doom jooju ba yëpp ko ci ambulance bi yóbbu ko. Est-ce que loolu jaadu na? Moom wóor na ko ne bu doon te ne jokkalante kurpañ kon duñ ko bàyyi mu dem, kon fii la bakkanam di des moom mi ko dóor. Léegi nag nañu xoolaat li ñuy def.
Léegi ana xale bi, génn na wala?
Waa, xale bi dañoo dem faj ko, bàyyam na du fi fanaan, comme def ma nañ ma naqar bi damay porter plainte, te dañuy porter plainte, du bàyyam porter plainte, lambaay géppay porter plainte, ñu saafara lii. Ndax tey jii suñu fayoon ñu ne wala bawol bawol ya ñu ngay xeex, mais xoolal alal ji li fi yàqu, ay millions yi millions yoo xam ne mën nañ si koo xayma, nga ñàkk ko, ñoom ñu defal la wala lu weesu ñëw di la toroxal. Loolu fan lañ ko teg? Fan la ñu teg loolu? Kon nañu waxtaan ak seen njaboot gii. Nit ñi Yàllaa leen sàkk te moo leen moom. Heure bu leen neexee lii mën nañ cee njaboot, sunu njaboot gépp mën nañ cee jaare dee ci biir lakk gi, kon du naqari, ñu xam ne dogalu Yàlla la. Waaye nag lii nu ngi ciy ñaan dëgg ndimbal gouvernement bi, ndax ku yor sa njaboot di leen dundal ci foraatu rek, Yàlla xëy teg la nattu bi, di nga ko gëm, di nga ko bëgg itam. Gouvernement bi dimbali leen lu mu leen mën a jàppale ba ñu defaraat seeni place, ñu jàpp ci. Waaw, lii daal mooy li ma nga xam ne moom laa ci bëgg na wax. Te it maanaam dama ciy delluwaat, policiers yi nañu respecté nit ñi. Ay goro fi ne di ay jullit ñu nungoo liggéey. Kon nga ñëw yow fekkoon nit ki di sàcc, fekkoon ko muy naan, fekkoon ko muy carte, fekkoon ko muy alal ju baaxul, te ñoom ñi da ngay egsi rek ne naa leen toroxal di génnee grenade. Am na ci ko ma téye grenade tam ne ko sëñ bi am naqar ak lii mënta ànd.
Ci lakk-lakk bi mu téye grenade.
Fii bu ma ko bàyyee mu tiire lakk ko, tiire ko ca wallaay la seen bu doon joxante bakkan fan taxaw laa ko jox sama bakkan. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ma ci loolu. Man néewal nit doole la samay rab bañ.
Police boo leen ko gisee di ngeen ko xàmmee.
Kilifaam yëg na lépp te duñ ko bàyyi noonu, ndax bu ñu fayoon tey dañuy leen di manoote fii yóbbu, dañ leen di manoote yóbbu. Kon nag maanaam comme dañuy lañ leen di manoote yóbbu, nañu teg seen mbir ci yoon. Barke alxuraanul karim, bu ma leen ne booy riposté leen ñoom ñëpp, bakkan yu bari na fi tëdd, waaye ba ma leen xaajee rek ñoom ñëpp dañoo taxaw. Man daal lii laa aman ci lu may wax. Marème Faye Sall nag ak Macky Sall, fii sax njaboot a fi ne. Ñun taalibe Sëñ Tuubaa la yuy daan suñu doole, du ñu yelwaan, du ñu carte. Xëy na ñuy yelwaan itam xasuma leen, Yàlla moo dogal loolu ci ñoom, waaye am na ci ñu yelwaan ñoonu gën. Waaye bu nee fii di daan suñu doole, nañ ci jàpp te bañ ñuy toroxal, ndax li war suñu diggante ak état lépp noo ngi koy def. Lii mooy li ma la doon yóbbante, waxal Macky Sall ak njabootam ñu jàppale ñii, ndax ay millions yu mënta xayma moo fi lakk. Lii daal mooy sama wax ak yow.
Jërëjëf, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax.
Waaw, man sama kàddu gu mujj daal, doomu aadama day respecté moromam. Bu doonte ne wóor na ma wóor Yàlla ne Ay kurpeñ koy jeexal. Kon ba ñu see dem police yi nañ rey ñu bari, waaye ñoom it dañu rey police yu bari. Loolu nag cim réew ka leen jiite na ko saafara. Kay takk ak der gënut kenn, am kuy takk ak der ku gën nit. Yàllaa leen bind ca lee bindu nu ci lii, mais xeeb nit la Yàlla bëggut. Lii daal mooy sama wax. Marème Faye Sall nag lii sax njaboota jàpp ci, waaw, jàpp ci. Nun sañu noonu leen a santaas wala ñu wax leen dara, waaye jàpp leen ci xool li nga xam ne mën ngeen leen koo dimbale te Yàlla tax ngeen def ko. Wasalaam.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jaajëf, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Pape Gueye laa tudd.
Lan nga fii ci marché bi?
Man maay responsable bi, waaw.
Responsable marché bi, démb incendie bi bi mu amee, fan la la fekkoon?
Mu ma fekk fii ci sama biir place ma toog.
Sa place dafa bokkoon ci li lakk?
Lakk na ba jeex, fii dara desu fi, place yi yëpp a lakk, place yi yëpp a lakk.
Lan nga doon jaay ci place bi?
Ah, man meuble rek, ay meuble rek laa doon jaay.
Mais meuble yëpp a lakk.
Dara desul, dara desul. Muy man di sama morom ñëpp rek, koo fi gis rek fii ba tali amul kenn ku génne dara, lépp a lakk ba jeex.
Jot ngeen xam li waral loolu lakk-lakk bi?
Non, jotuñu koo xam puisque daf ñu dikkee spontanément comme ça rek, waaw, bettuñu rek. Comme daf ñu bett nag, ñun mënuñu comprendre lan la.
Léegi comme que lakk-lakk bi fay na, yan décision ngeen jël par rapport ak yéen ñi nekkoon fii di jaay ci biir marché bi?
Maanaam yan décision ci lan par exemple?
Seen liggéey ak yàqu-yàqu bi ngeen am.
Waaw, yàqu-yàqu bi moom am na, sant nañ ko Yàlla ndax Yàlla moo ñu ko teg. Bu ko neexoon teg ñu lu raw lii, bu ko neexoon duñ ko fekke. Comme fekkee nañ ko nag, ñu sant Yàlla, mais amul leneen lu nu ci kii.
Lan ngeen di xaar ci nga xam ne mooy njiitum réew mi?
Waa, njiitum réew mi de, liñ ciy xaar mooy xam ne rek yàqule nanu te itam di ko tàllal suñuy loxo rek, waaw.
Depuis dem ba léegi amul benn autorité bu fi ñëw?
Waaw, am na autorité yi fi ñëw. Maire Dakar Plateau ñëw na fi, maire bu mag bi Barthélémy Dias ñëw na fi, ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ fi.
Gannaaw bañ fi ñëmee, amul luñ leen wax loo xam ne si jéem a defaraat marché bi la wala jéem leen a jàppale yéen ñi nga xam ne yéen a fi doon jaay?
Non, liñ ñu wax nag mooy massawunu, xamal nuñu ne li nu metti metti na leen. Waaw, su ci seen njaboot la nu bokk, lu nu xewle lu ne dañ faa war a teew. Loolu daal waxante nañ ko ak ñun, waaw.
Ñi nga xam ne ñooy jaay ci marché bi te seen bagage yëpp yàqu na, ñoom léegi dañoo décider toog noonu rek wala?
Ah, loolu nag Yàlla moo xam. Xam nga nit ki mënta am mbetteel, am tiis di wax lu muy def. Xam nga koo xam ne nii da ngaa toog xëy xëy dans une heure de temps li nga yoroon lépp lakk ba jeex, kooku mën naa xam lu mu war a def ak lu mu dul def? Mënut a nekk. C'est que sunu barabu liggéeyukaay la, yàqule nanu, ñu sant Yàlla, dikk dindi li fi yàqoog lépp, génne ko fi daal.
Boo doon xayma ci li nga yàqule yow, ñaata ci ñaata lay toll?
Man nag li ma yàqule mënu ma koo wax puisque xaw ma nu mu toll. Wax dëgg Yàlla, man ak keneen ak keneen, kenn ku nekk li nga fi yàqule bari na trop. Waaw, mënuñoo xayma li ñu yàqule, wax dëgg Yàlla, ndax bari na trop, puisque biir place yi li ngay gis ci mbedd mi ak li ne ci biir bokkul. Ay bagages yu am valeur ñoo fi nekk. Am na ay chambre à coucher, ay salon cuir, salon tissu, lépp a ngi fi, te lépp dafa lakk ba jeex, waaw.
Jërëjëf. Sa dernier mot boo xam ne di nga ko lancé ñi lay seetaan wala ñi lay déglu.
Sama dernier mot mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Waaw, delluwaat tàllal Yàlla sama loxo maag ku fi nekk ku nekk. Waaw, di xam ne daal nun li nu xam mooy liggéey, te liggéey it ci la nu nekk. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag. Bien vrai que am nañu tiis, yàqule nañu, mais ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Mooy sama dernier.
Salaamaaleykum yaay ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Man Ndeye Ndiaye laa tudd.
Maman Ndeye, da nga yoroon boutique fii wala magasin?
Sama borom kër moo fi yoroon bitik.
Lan la si doon jaay?
Ay meuble la fi doon jaay.
Ay meuble la doon jaay. Lakk-lakk bi tamit dafa yóbbaale lépp li nga xam ne moom moo nekkoon ci magasin bi.
Waaw, fii kenn génnewul dara daal. Ni ngeen ko gisee nii noonu rek la amee, kenn génnewul dara. Perte bu metti daal la ñu perte, lu bett tamit. Waaye dañuy dellu rek di delloo lépp Yàlla, xam ne bagage yi ak matériel bi ñoo ko mën a wut, waaye mënuñoo wut. Di ko sant Yàlla bu wér nag, ndax heure bi bu fekkoon tey ay gaañu gaañu am si wala ay bakkan wadd si lay gën a metti, waaye lépp dañ koy delloo Yàlla rek, nga xam ne Yàlla lu mu def lu nekk rek dafa gën daal. Waaw, liñ siy xaar tamit daal mooy ñoom ñu dimbali leen rek, ndax ay borom kër lañu, amuñu feneen tamit, fii rek la ñu am. Fii lañ daan xëy di si suturlu, di si yor seen njaboot, di si yor seeni kër. Kon nag li ñuy xaar si état, di si xaar si président, mooy ndimbal rek. Ndimbal li tamit daal buñ ko mënee nañ leen dimbali te mu gaaw rek, ndax amuñu leneen daal, fii rek la ñu am. Waaw, kon loolu rek daal moom la ñuy lancé appel bi rek daal, naan leen daal nañ leen dimbali daal, ndax ay borom kër lañu.
Lakk-lakk bi fii la ko fekk ci boutique am?
Waaw, fi la ko fekk. Waaw, fi la ko fekk.
Yow noo ko yëgee?
Waaw, par téléphone rek laa ko yëgee, ñu wax ma ko, mu nekk lu metti loo xam ne ma bokk ko sama mbokk yi ma bokkal ñëpp nag. Démb ba léegi kenn ku ne di woote ak samay dëkkandoo ñëpp di ànd daal, di àndandoo métit bi daal, xam ne metti na rek, metti na ba fu mu mën a yem. Waaw, metti na, metti na fu mu mën a yem daal. Waaw, loolu daal lañ si am. Waaw, metti na trop. Waaw, ndimbal daal lañ ciy xaar rek, ku leen dimbali daal loolu rek lañ ciy sàkku. Waaw, di si ñaan sunu sëriñ tamit dolli ñu si ñaan rek. Waaw, ak sëriñ yëpp daal. Waaw, loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax.
Jërëjëf, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax.
Kay waaw, ñu ngi la koy delloo bu baax.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Mor Ndom.
Tonton Mor, da nga yoroon fii magasin?
Waaw, dama fi amoon place, am yeneen place yoo xam dama ko sarté woon tamit, mais dara génnul. Am na yu ma jotoon génn ci place bii nga taxaw nii, mais lakk gi da ko faa fekkaat.
Fi ma taxaw nii moo doonoon sa place. Lan nga fi doon jaay?
Ay armoire, ay lal superposé, yooyu laa fi doon jaay daal. Mais li ëpp solo, am na place moom ay cuir laa fa doon jaay, ay chambre à coucher, loolu moom dara génn fa. Beneen place boo xam dama ko chargé woon sama benn paa, kooku it dara génn fa. Mais daal ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, xam ne ndogalu Yàlla moo ñëw, def na li nu man lépp, mais suñu borom moo ñëw ak dogalam def lii. L'essentiel li ci am solo mooy daal ñu ñaan président ñu bàyyi ñu fii ñu nekk, ñu continuer waat dóor waar, parce que ñun gëm nañ Yàlla ne xam ne li ñu defoon ba am ko, mën noo defaat ba am ko. Di lancer Marème Faye Sall moom mi nga xam ne way dimbali néew di doole la, mu dimbali nu ci fii ñu toll, parce que laaj nañ ndimbal, suñuy bagage yëpp lakk na, ñu ngi war a defaraat place yi, munuñ, amuñu luñ ko defaree. Di lancer tamit di sant sama autorités yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp, vraiment soutenir nañu démb, ñoom ñëpp ñëw nañ, wet suñu maire yeeg yi nekk dëkk ba ak yëpp ñëw nañ, di leen sant bu baax. Di sant tamit ñi nga xam ne ñooy samay xarit, samay ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp ñi ngi ma doon woo, ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi.
Ñu dégg tamit ni police yi démb doon nañ am ñu nga xam ne ñoom lañ doon jàmmarloo. Lan ngeen ko gisee?
Waaw, policiers yi bi ñu ñëwee pour nga xam nga ndaje boo gis day am ñoo xam ne nii ñiy raam gé, ñiy raas déem ak ñiy gàmm du benn. Am na ñoo xam dañ fee ñëwoon uniquement pour defar, am na ñoo xam dañoo ñëw uniquement pour seen bopp. Ñooñu faaw police ñëw séparer leen, mais police mënul xam ñëpp ne fii la nekk. Loolu it dañuy ci mën a comprendre ñoom police ci taxawaay boobu tamit mënuñoo xam ñëpp, parce que ñi fi daje woon mbooloo mi dafa bëri trop trop, fu bëri woon trop. Mais li ñuy xaw a lancé tamit, sapeur daal yéex na ñëw moom it, parce que ñu ngi fii tout près, vraiment avant ñuy ñëw affaire bi daanaka matoon na quoi.
Mais tel nga leen woo, mais ñoom ñoo yéex a ñëw.
Ñoom yéex na noo ñëw trop, mais tamit lakk gi gaaw na, mais dañoo yéex a ñëw. Loolu te boo xoolee fii ak sapeur soriwul. Waaw, ñun daal ñu ngi leen di ñaan tamit sunu kilifa yëpp ñu jàppale nu, surtout xalifa bi mu jàppale nu ñu des fii nga xam ne fi lañ doon yëngoo di suturu, ñu bàyyi ñu fi. Ku ñu ci mën a jàppale tamit ci autorités yi ñu jàppale ñu daal. Loolu daal la ñuy sàkku. Di sant ñëpp nag, képp ku fi teew rek pour masawu rek, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen di masaw bu baax.
Merci beaucoup.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Pape Diop.
Pape Diop, fi nga nekkoon di jaay ci marché bi?
Waaw, fii laa nekkoon ak sama famille yëpp, parce que fii sunuy papa ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo sanc marché bi. Waaw, après ñoom ñu dem ba Yàlla dogal ñu war a toog, ñu toog, ñun ñu jël relève bi, continuer di fi liggéey. Waaw, ba Yàlla daal indi lii mu indi quoi.
Démb lakk-lakk bi fan la la fekk?
Man sama biir place la ma fekk, fii ci biir place bi la ma fekk. Boobu maa ngi recevoir ay clients di leen jaay. Après ci la affaire bi commencé, sama jékki-jékki rek gis muy tàkk. Après ma ne leen génn leen, génn leen. Ñu ne ma lan la? Man pour man sax benn camion mooy jóge Sandaga, comme souvent camion yi ni ñuy rëcc. Man leen génn leen, ma génn, ci laa gis tàkk-tàkk bi. Man leen génn leen, fii mi marché bi mi ngi lakk. Après noonu daal laa ci toll.
Nga ci toll génn place bi, sa place lakk ba jeex. Lan nga doon jaay?
Waaw, ñun amoon nañu fi ay chambre à coucher, plus de ay 12 chambres à coucher yoo xam ne presque boo dee calculer benn bu ci nekk day jar ay 1,2 million ak yu demee noonu. Salon yi moom kenn mënu la ko xayma, plus de daal mënuñu leen wax daal liñ fi yàqule daal ay millions et millions la. Mais dañuy sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla bu baax, parce que jaam moom lu la Yàlla teg rek da ngay xam ne suñu Borom moo indi lii, da ngay dolliwaat sant rek te xam ne leneen li ñëw moo dàq lii, waaw.
Yan décision ngeen jël, yow mi nga xam ne da nga fi doon jaay, instant bi sa bagage yëpp lakk?
Waaw, décision bi ñuy jël rek mooy ñun ay jullit lañu, ay doomu aadama lañu. Li ñuy def rek mooy takkaat suñu ceinture bu baax, liggéeyaat, te xam ne lépp lu ñu amoon fii rek liggéey moo ñu ko mayoon. Te bu ñu takkaatee suñu ceinture liggéey rek, Yàlla mën nañoo dimbaliwaat comme ni mu ñu dimbalee woon. Waaw, ba tax na daal bon aussi nit kuy liggéey ku nekk rek ci njabootu état nga bokk. Comme ci njabootu état la ñu bokk nag, li ñuy lancer rek mooy waaw, mënuñu taxaw ñu ne état na ñëw defal ñu lii wala na ñëw defal ñu lii, waaye état comme mi ngi gis lii, bëgg nañ mu dugal ci loxoom. Ñi mu ciy dugalee loxoom rek mooy ñun li ñu amoon lépp Yàlla dogal na fii la des, fii la des. Kon ñu ngi lancer message li commencé ci président Macky Sall ba ci surtout soxnaam Marème Faye Sall, nga xam ne nit ku baax la, ndax lépp lu xew ci àdduna bi rek mi ngi ciy dugal loxoom. Kon donc moom ci boppam ñu ngi koy lancer message, nuñ ci mën a jàppee rek ñu jàpp ci. Ñun nag lu ñu man dinañ ko commencé pour def, mais ku ñu dimbali tamit ñu jël. Vraiment bu ci état dugalee loxoom dañuy jël, parce que état moo yor Sénégal, moo yor lépp. Te fii it marché bi day marché boo xam ne nag président bu fi toog depuis Senghor ba fii mu toll, président bu fi toog rek fii niveau ñi fi nekk ñoo la fi teg fii, parce que ay millions de personnes ñoo fiy xëy di liggéey. Ñii ci àll bi lañ jógee, autorité bu nekk mi ngi jóge, ku nekk ngi jóge fu ne, fii lay xëy salle de vente. Kon marché la boo xam ne dafa coiffé woon Sénégal. Donc ñi ngi ñaan daal maanaam président Marème Faye Sall mu ñëw dugal loxoom ci lii xew nii fii ci marché bi. Loolu daal lañ koy ñaan, surtout Marème Faye Sall, parce que moom jigéen la boo xam ne lépp lu mu dégg rek ci loo xam ne safaan la daf ciy dugal loxoom, lépp lu mu dégg lu baax daf ciy dugal loxoom. Kon ñun tamit ñi ngi koy lancer message bi en tant que sénégalais, en tant que citoyen sénégalais, di ay liggéeykat, am yaakaar bu baax a baax a baax ci moom. Ñi ngi koy ñaan daal mu ñëw mu dugal loxoom ci marché bi. Loolu daal la ñu am lu ñu koy ñaan, parce que dugal loxoom aussi moom moo xam ban moyen lay ñëwee, mais ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaan. Toute la façon ñun dinañ demee suñuy moyen bopp nag, mais du ñu dem sans état aussi. Ñu ngi tàllal état loxoom nag. Waaw, loolu rek la ñu amoon lu ñu ciy wax quoi. Vraiment di leen remercier bu baax. Waaw, te xam ne mbiru Yàlla la rek, waaw.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.